Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu jot. Ki ciy wax moom mooy Modou Fall, moom moo ciy wax tamit liggéeyu TFM. Waaye lim ciy wax, soo ko càmbaree ba ci biir, day wuuteeg ñoom charte tarixa bi nga xamante ne ci la ñu tënku. Xam nga, moom mi ngi tënku ci tarixa tijaan, te tarixa tijaan dafa am ay charte yoo xamante ni daf ko teg, mu nekk 23 charte. Ci képp koo xamante ni danga bëgg tënku ci tarixa bi, foog nga respecté ko. Sinon rek, benn boo ci bàyyi, loolu day tax da ngay dog ci tarixa bi. Kon boog kenn dootu la reconnaître ci tarixa bi. Charte yooyu dafa am benn buñ ci amal solo. Benn boobu mooy lan? Mooy que ne yow amoo droit ziyaare benn wali yi, benn wali amoo droit ziyaare ko, moo xam kuy dund wala ku dee, koo xamante ne bokkul ci tarixa tijaan. Te moom fii nii mu dem, kii am na ay nit ñu ko jàppee wali yi, bal moom sax ci seeni wax jàppee nañ ko wali yi. Léegi nañ ko seetaan, suñu paree incha allahu taala, ku mel ni Oustaz Serigne Samb def na ay leeral yu am solo ci ñoom, ci seen sart tarixa boobu noonu. Kon moo lay wan ne imma da ngay gëm Cheikh Tidiane wala nga weddi ko, parce que ñaar yooyu mënut am. Mooy nga gëm ay bindam ba pare di jëf lu wuuteeg ay bindam, loolu mënta am. Gëm mbaa weddi donc, kon ñaar yi mënta daje. Nga gëm ay bindam ba pare di jëf ay mbir yi nga xamante day wuuteeg bindam. Nañ seetaan Modou Fall, suñu paree Oustaz Serigne Samb def na ay leeral yu am solo yi ci mbiru tarixa Tijaan. Kon moo lay won ne chaque jour liñ leen di wax dëgg la. Ñii ni ay contradiction dong ci lañ nekk. Alxuraan ak sunna moom mooy mbir moo xamante ne amul contradiction. Waaw, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, Alxuraan: walaw kaana min indi gayrillahi la wajaduhu fihi ixtilaafan kasira. Nee na su fekkoon ne dafa jóge ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ni kon dig ci fekk ay contradiction. Naka noonu sunna tamit noonu la, Yàlla moom moo ko wat. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.
Tooge woo fi rek xalifa général murid, waaye l'islam bi yëpp nga fi teewal. Yàlla dafa waxoon yonent Yàlla Daawuda di ko def naa la ngay xalifa ci kaw suuf. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Waaye loolu ñi ko donn, yow dañ cee bokk. L'islam bi yëpp nga fi nekkal. Ñu ngi lay ñaanal Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Te saa yoo gestoo gis ñu la sa maam Cheikhul Khadim bëggoon, ci loolu rek nga nekk. Ndax sa maam moo waxoon ni maa fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu fi bàyyi woon rek danaa ko beesalaat. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharraa'u wa inni ahmadu. Lu fi yonent bi defoon rek danaa ko beesalaat. Sa maam ñëw liggéey li mu liggéey ci Sénégal. Barki démb maa ngi wax ni Cheikhul Khadim li mu ñaan Yàlla lépp, Yàlla nangu na ko. La koy firndeel nag mooy lam ni woon zurriyatan tayyibatan. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot boo xam ni lu ma beesaloon bu nu ñëwee gën a beesalaat. Kon nag Mbàkke, ñu ngi ñaan sa taxawaay bii, Yàlla ko Yàlla gën a saxal. Ñun nag danoo xàmmeewul këru diine yi, li nu xam mooy lislaam. Tey yow la ñuy xoolee Serigne Babacar Sy Mansour, yow la ñuy xoolee mbooleem këru diine yi. Ndax nag sa maam moo ñu jàngal ni tariixa yépp benn tariixa la. Wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jaylaani aw intama li Ahmad al Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum qataan ala sawaabi. La sa maam digle woon, ci loolu rek la ñu nekk. Mbàkke Balla, yàgg fi lool, dundal, wéral, zaadakallahu tasrifan wal baraka bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Li nga xam ne am na murid yu ko xamul.
Jërëjëf.
Wuy si leen, maa ngi woote ci
Ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo.
Ba tey bokk na ci seeni pas-pas, xamatuma fu ma toll ci lim, waaye boo demee ci Arrima, al faslu saani wa thalaasuun, safha 211, maanaam faslu 32 ci xëtum 211, da nga fekk mu wax ne: inna sharta fi tariqatihim an laa yulqina liman lahu wirdun min awraadi almashayiq illa in tarakahu wansalaqa anhu laa yaudu ilayhi abadan. Nee na dafa bokk ci sart tariqa bi pour nga ñu jox la wird, bépp wird boo xam ne mas nga koo yor, da nga koy wàcc tàggoog moom te doo ci delluwaat bu mukk. Bokk na ci sart yi tamit doo siyaare benn waliyu di fa jël di fa def siyaaratu istimdaad, maanaam di sàkku benn ngëneel ci moom wala benn barke wala dara lu baax loo bëgg ci moom, déedéet. Ñu ne loolu bokkul ci sart yoon wi. Kon da ngay sànni bépp wird boo mas a yor, loolu benn la ci. Waaye naka noonu tamit dootoo siyaare benn waliyu di sàkku ci moom lenn lu baax wala benn ngëneel. Lii ci sart tarixa bi la bokk. Mu ne nag boo defee loolu ba noppi nag, nee na amatul looy ragal wala looy tiit, du ca borom wird woowee ak kum mën a doon, du tax mënal la dara, du si ñuy dund, du si ñuy faatu. Nee na da ngay am kóolute ci bépp lor boo xamante ne war naroon na laa dal ci àdduna wala ci alaaxira, nee na dootu la dal. Du jóge ci sëriñ boobee nga xam ne moo la joxoon wird wu njëkk wa, du jóge ci keneen ku dul moom, ba tey du jóge ci Yàlla, du jóge ci ab yonenteem. Mu ne lii ab dël la bu dëgg boo xamante ne laa xul fa fii. Mbokk yi, xeetu pas-pas bu mel nii, lan moo ko gën a mën a tàqale jullit ñi? Ba ci njëkk mooy lépp loo mas a yor ci lu baax jëlee woon ko ci nit, da nga koy wàcc, ñu door laa mën a jox ñoom seen tariixa bi. Loolu benn la. Beneen bi mooy képp ku baax sañatoo koo siyaare ji di fa bëgg fa moom lu baax. Lii bu jullit ñëwee, ana lan mooy am ci ak tàqalikoo? Lan mooy am ci ak tàqalikoo? Li borom bi tabaraka wa taala waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, lii daf koy weddi. Aay bii dafay tàqale lii, kon wax bii dafay tàqale nit ñi, dafa safaano ak aay bii. Sun borom dala wax ne wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinat wa ulaika lahum adabun azim. Bu leen bokk ci ñi nga xamante ne dañoo tàqalikoo wuute ginnaaw bi nga xamante ne ay bayinaat yu leer naññ, te mooy ay lay ci alxuraan sunna, dikkal na leen, ñu wan ko fa gannaaw dem jàpp ci ay mbiri bidaa yoo xamante ne dafay tàqale xeet wi. Yii ay pas-pas la yoo xamante ne yu garaaw la, yu jara moytu la. Yii ay pas-pas la yoo xamante ne ahlu sunna wal jamaa settantal nañ ko, gis ko ci xeeti tariqa yi ak xeeti bidaa yi. Lii nag dem na ci ay turuq yu baree bari, bii rek bii benn la ci buñ tudd, waaye tariqa yu ci baree bari, benn bu nekk dafa am yëfi boppam ak ay mbiri boppam yoo xamante ne yu mel nii la yu nekk ci biir. Bii nag moo tombeek tey moom lañ doon leeral rek, waaye yeneen yu baree bari lamboona pas-pas yoo xamante ne yu mel nii la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ba tey ñu continuer ci leeral gi ñu doon def. Ñu xam ne diine ji mat na, te bi muy mat benn tariqa amul lu dul benn tariqa, mooy tariqa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sharia. Sunu borom tabaraka wa taala wax yonente bi ne ko: summa jacalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha wala tattabih ahwaa alladina laa yaclamuun innahum lan yugnuu anka min Allahi shay'a wa inna alzalimina baaduhum awliyaau baad wallahu waliyul muttaqin. Mu ne ko teg nañ la ci yoon wii di sharia ci mbir mii, fattabiha, na nga ko topp, fattabiha, na nga ko topp, wala tattabih ahwaa alladina laa yaclamuun, waaye bul topp bànneexi ñi nga xamante ne xamuñu. Kon képp ko juyoog sharia, lépp loo toppati rek bànneex la. Mu ne ko nag innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, na nga xam ne ñooñu duñ la amal benn njariñ fa Yàlla. Wa inna zalimina baaduhum awliyaau baadi, tooñkat yi lenn ci ñoom ñoo méngoo mbiri ña ca des, waaye wallahu Yàlla waliyul muttaqin, moom moo méngoo mbiri ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, te mooy ñi topp sharia am, bañ a jadd, bañ a jël yeneeni mbir. Sun borom dellu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Al yawma, tey jii, akmaltu, matalal naa leen, lakum ñe leen, diinakum, seen diina, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ma matal sama xewal ci yéen, gërëm naa lislaam mu nekk seen diine.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee mu ne: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee mu ne taraktu fiikum lan tadillu ma tamassaktum kitaaballahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa rawahu Malikun fil Muwatta.
Rawahu malikun fil Muwatta. Yonent bi bi mu fiy jógee mu ne bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xamante ne day du ngeen sànku, du ngeen réer bu ngeen ci jàppee.
Bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xamante ne day du ngeen sànk, du ngeen réer Ñaari mbir yooyu mooy yan?
Ñaari mbir yooyu mooy yan? Mu ne kitaaballahi wa sunnata rasulihi, alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne kitaaballahi wa sunnata rasulihi, alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xadis boobu Malik nettali na ko ci Muwatta.
Xadis boobu Malik nettali na ko ci Muwatta.
Naka noonu imaam Malik ci boppam wax ne qubida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxad tamma haasa diina wastakmal wa innama yanbaghi an nattabi'a asar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Imaam Malik ci boppam wax ne qubida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qad tamma haasa diina wastakmal innama yanbaghi an nattabi'a athara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jëlee nañ ko fi, biñ ko fi jëlee fekk ne diine ji mat na, diine ji mat na, matal na ko sëkk.
Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day jëlee nañ ko fi, biñ ko fi jëlee fekk ne diine ji mat na, diine ji mat na, matal na ko sëkk.
Kon dafay yàlla jaadu ci bépp jullit nag muy topp ci jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp alquran sunna.
Kon dafay yàlla jaadu ci bépp jullit nag ci jeexitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp alquran sunna.
Képp koo xam ne sos na biddaa te nekk boroomam xel dana xam-xam gu leer nañ ne loolu bokkul ci diine, ndax lépp loo xam ne dafa ñëw ginnaaw aaya bi te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, loola lu ñu sos la, loolee lu ñu war a moytu la.
Képp koo xam ne sos na bidaa te nekk borom xel dana xam-xam gu leer nañ ne loolu bokkul ci diine, ndax lépp loo xam ne dafa ñëw ginnaaw aaye bi te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, loola lu loolee lu ñu war a moytu la.
Te xeeti tariqa yi yépp ginnaaw aaya bi dafa ñëw, kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Te xeeti tariqa yi yépp ginnaaw aaye bi, kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Ibnu Wahab nettali na nee na jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal sa yakunu fi ummati dajjaluuna kaddabuuna yatuunakum bi bid'in min alxadiisi lam tasma'uuhu antum wala aba'ukum fa iyaakum wa iyaahum laa yuftuunakum
Ibnu Wahab nettali na nee na jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal sa yakunu fi ummati dajjaluuna kaddaabuna ya'tuunakum bi bid'in min alhadiisi lam tasma'uhu antum wala abaa'ukum fa iyaakum wa iyaahum laa yuftuunakum
laa yaftinuunakum.
laa yaftinuunakum.
Rawaahu Ibnu Wadaax.
Rawaahu Ibnu Wadaax.
Abi Hurayrata nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa yakunu fi ummati, nee na dana xalsat naa nekk ci sama xeet dajjaaluuna kadaabuuna, ay dajjaal yoo xam ne ay fenkat la ñuy doon, yatuunakum bi bidain min alxadis, danañ leen andil ay bidaa yoo xamante ne dañ koy fent naan yonente bi moo leen ko wax.
Abi Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa yakunu fi ummati, nee na dana xasat naa nekk ci sama xeet dajjaaluuna ay dajjaal yoo xam ne ay fenkat lañu doon, ya'tuunakum bi bid'in min al hadith, danañ leen andil ay bidaa yoo xamante ne dañ koy fent naan yonente bi moo leen ko wax.
Man ne yoo xam ne day lam tasma'uhu antum wala aba'ukum, mosu leen koo dégg yéen, seeni baay mosuñu koo dégg.
Man ne yoo xam ne day lam tasma'uhu antum wala abaa'ukum, mosu leen koo dégg yéen, seeni bàyyi mosuñu koo dégg.
Maanaam li mu bëgg a wax mooy mosoo koo gis ci alquran, mosoo koo gis ci sunna, ay nitay fent ñëw andi ko seen bopp di ko wax.
Maanaam li mu bëgg a wax mooy mosoo koo gis ci alquran, mosoo koo gis ci sunna, ay fent ñëw andi ko seen bopp di ko wax.
Mu ne fa iyaakum wa iyaahum, na ngeen leen moytu, dénk naa leen na ngeen moytu ñooñee buñ ñëwee, buñ leen fitnaal mukk.
Mu ne fa iyaakum, na ngeen leen moytu, dénk naa leen na ngeen moytu ñooñee buñ ñëwee, buñ leen fitnaal mukk.
Sunu yaay Aïsa radiyallahu anha nee na man ata saahib bidaatin faqad aana ala hadimil islam.
Sunu yaay Aïsa radiyallahu anha nee na man ataa saahiba faqad aana ala hadimil islam.
Nee na képp koo xam ne dem na seeti nituk biddaa di ko jàppale ca biddaam boobee, kooka ma ngi koy dimbali ci mabbul islam, ma ngi koy dimbali ci mabbul islam.
Nee na képp koo xam ne dem na seeti nitu bidaa di ko jàppale ca bidaam boobee, kooku ma ngi koy dimbali ci mabbul islam, dimbali ci mabbul islam.
Xadis boobu ñëw na ci Sahih Muslim.
Xadis boobu ñëw na ci Sahih Muslim.
Kon mbokk yi ñu xam ne
Kon mbokk yi ñu xam ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee li fi sosuwaat ginnaawam bari na lool, waaye lépp loo ci xam ne, lépp loo ci xam ne boo xoolee ak càllalaam mënoo ko gis ci alquran, mënoo ko gis ci sunna, xayi cëpp la, du wuuteeg li nga xamante ne Muusa Saamiri yu bi Muusa demee diyaale ji ak boroomam, dafa fekk fasu Jibril bi nga xamante ne moo daan ñëw, mu dem fekk jeexit ja, mu tibb ca suuf soosee def ca ay pexeem, sànni ko ci nagu or, nag wa daal di naññi, mu daal di ne basurtu bi maalam yabsuru bihi, feeñu nañ ma, wan nañ ma loo xam ne yéen gisu leen ko.
yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee li sosuwaat ginnaawam bari na lool, waaye lépp loo ci xam ne, boo xoolee ak càllalaam ci alquran, mënoo ko gis ci sunna, xëy cëpp wuuteeg li nga xamante ne Moussa Samiri Moussa demee diyaale ji ak boroomam, dafa fekk Jibril bi nga xamante ne moo daan ñëw, mu dem fekk jeexit ja, mu tibb ca suuf soosee def ca ay sànni ko ci nagu or, nag wa daal di mu daal di ne basurtu bi maalam yabsuru bihi, feeñu ma, wan nañ ma loo xam ne yéen gisu leen ko.
Basurtu waneef na ma bi maalam yabsuru bihi, ci loo xam ne yéen gisu leen ko.
Basurtu waneef na ma bi maalam yabsuru bihi, ci loo xam ne yéen gisu leen ko.
Lu mu def nee na fa qabadtu qabdatan min asari rasul fa nabastuha wa kadhalika sawala li nafsi.
Lu mu def qabdatan min asari rasul fa nabastuha wa kadhalika sawala Xam nga bi mu ko defee sànni ko ci yëkku nga xam ne yëkku or la, yëkk ko dafa commencé nañ, te nit ñi dañoo gaaw ci gëm ay dañoo gaaw gëm ci loo xamante ne dafa màcc gisee yëkk woo xamante ne nekkul deret, nekkul yàpp ak deret, waaye or la wurus, ñu gis ko muy nañ comme ni ko yeneen yëkk yi defee, loolu kiimaan la.
Xam nga bi mu ko defee sànni ko ci yëkku wi nga xam ne yëkku or la ak wurus, yëkk ko dafa commencé naññ, te nit ñi dañoo gaaw ci gëm ay xar baax, dañoo gaaw gëm ci loo xamante ne dafa màcc jëm ci karaama. Te buñ gisee ay yëkk woo xamante ne nekkul deret, nekkul yàpp ak deret, waaye or la ak wurus, ñu gis ko muy naññ comme ni ko yeneen yëkk yi defee, loolu kiimaan la. Kiimaan googi nag moo nax nit ña ba tax mu ne leen haada ilahukum wa ilahu Muusa, kii mooy seen yàlla, mooy yàlla Muusa ji nga xam ne moom la diyaale ji.
Kiimaan googu nag moo nax nit ñi ba tax mu ne leen haada ilahukum wa ilahu Muusa, kii mooy seen yàlla, mooy yàlla Muusa ji nga xam ne moom la diyaale ji.
Nga gis kon mbirum feeñu nañ ma fa mu jógee ba léegi nag loolu mi ngi gaar lislam bi, kenn ku nekk di fël ne yonente bi daf maa feeñu, daf maa wax nangam ak nangam, daf maa jox nangam ak nangam, mu nekk ay mbir yoo xamante ne mbir yu garaaw ak garaaw ak garaaw la, waaye lu mën a yàq lu baree bare ci lislam ji la.
Gis kon mbirum feeñu nañ ma loolu mi ngi gaar lislaam bi, kenn ku nekk ne yonent bi daf maa wax nangam ak nangam, daf maa jox nangam ak nangam, mu nekk ay mbir yoo xamante ne mbir yu garaaw ak garaaw ak garaaw la, waaye lu mën a yàq lu bare bare ci lislaam Kon mbokk lii dañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Kon mbokk yi lii dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi
Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muha
Mu wax ne jawharatul kamal ci boppam kenn du ko jàng ci lu dul laabu ndox.
Kon nag mu wax ne jawharatul kamal ci boppam kenn du ko jàng ci lu dul laabu ndox.
Lii kon xeetu tashrix bu bees teq la boo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon ak ay saxaabaam.
Lii kon xeetu bu bees la boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon ak ay saxaabaam.
Lii ak ñeme la ak xuus ci diine di ca wax lu la neex, di ca waxee sa bànneex.
Lii ak ñeme la ak xuus ci diine di ca wax lu la neex, di ca waxee sa bànneex.
Pas-pasu juróom benneel bi ba tey boo demee ci al ifadatul ahmadiya xëtum 56, da nga fekk mu wax ne nahaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tawajjuhi bil asmaai al xusna wa amarani bi tawajjuhi bi salaati al fatih.
Pas-pasu juróom benneel bi ba tey boo demee al ifadatul ahmadiyya xëtum 56, fekk mu wax ne nahaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tawajjuhi bil asmaa'il husna wa amarani bi tawajjuhi bi salaatil fatih.
Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere muy ñaan ci asmaul xusna, waaye moo ko digal muy ñaan ci salaatul fatih.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere muy ñaan ci asmaa'ul husna, waaye moo ko digal muy ñaan ci salaatul fatih.
Kon loolu li muy tegtale mooy yonente bi moo ko tere loo xam ne Yàllaa ko digle.
Kon loolu li moo ko tere loo xam ne Yàllaa ko digle, loolu mooy li digal ko loo xam ne Yàlla digle.
Loolu mooy li mu bëgg a wax, digal ko loo xam ne Yàlla diglewu ko. Lii nag mbir mu kéemaane kéemaana, waaye mbir la moo xamante ne mu rëy la, ndax sunu borom dafa wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha.
Lii nag mbir mu kéemaane kéemaane, waaye mbir la moo xamante ne mu rëy la, ndax sunu borom dafa wax ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha.
Yàlla sunu borom ci boppam am na ay tur yu rafet, nañ ko ñaan ci turam yooyee.
Yàlla sunu borom ci boppam am na ay tur yu rafet, nañ ko ñaan ci turam yooyee.
Moom nag mu wax ne lii nga xam ne Yàllaa ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere.
Moom nag mu wax lii nga xam ne Yàllaa ko digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko Mbokk yi, loolu nan la mën a amee?
Mbokk yi, loolu nan la mën a amee? Lii kon dëgër fit la, waaye ñeme la, waaye lii wax ju rëy rëy la ci shariatul muhammadiya.
Kon dëgër fit la, waaye ñeme la, waaye lii wax ju rëy rëy la ci shariatul muhammadiya.
Naka noonu boo ñëwee ci pas-pasu juróom ñaareel bi ci Jawahirul Maani ba tey xëtum 170, dafa wax ne man xasala lahu nadaru fiina yawma aljumaati aw al ithnayni yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaabin.
Naka noonu boo ñëwee ci pas-pasu juróom ñaareel bi Jawaahirul Maani ba tey xëtum 170, wax ne man xasala fiina yawma aljumaati aw al-ithnayn yadxulul jannata bi ghayri xisaabin wala iqaabin.
Naka noonu ñëw na ci Bughyatul Mustafid, nee na képp koo xamante ne xool nanu, xool na sunu jëmm bisub àjjuma wala bisub altine, dafay tàbbi aljanna te kenn du ko xisaab, kenn du ko xiqaab, maanaam kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé, kenn du ko mbugal.
Naka noonu ñëw na ci Bughyatul Mustafid, nee na képp koo xamante ne xool na suñu jëmm bisu àjjuma wala bisu altine, dafay tàbbi aljanna te kenn du ko xisaab, kenn du ko xiqaab, maanaam kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé, kenn du ko mbugal.
Donte sax ki ko xool ab yéefar la, nee na sunu borom dana ko may mu faatuwaale ngëm.
Donte sax ki ko xool ab yéefar la, nee na suñu borom may mu faatuwaale ngëm.
Mbokk yi, wax ji ndax wax gën na koo rëy?
Ndax wax gën na koo ndax wax mën naa gën a rëy lii?
Ndax wax mën naa gën a rëy lii? Fa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiban li yudilla annaasa bi gayri xiin.
Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban liyudilla annaasa bi gayri xiin.
Sos ay mbir fent ko, di ko duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko duural sunu borom tabaraka wa taala, di ci sànq nit ñi pas-pas yoo xamante ne yu garaaw la, nga def ko ci bopp nit ñi, lii lu jara moytu la.
Sos ay mbir fent ko, duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ko duural suñu borom tabaraka wa taala, ci sànq nit ñi pas yoo xamante ne garaaw la nga def ko ci bopp nit ñi, lii lu jara moytu la.
Ndaxte kat kii moom boo ko xoolee teg na boppam place bu féete kaw place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Ndaxte kat kii moom boo ko xoolee teg na place bi féete kaw place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
place boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam Abu Talib jàkkaarloo nag ak moom diiru daanaka diiru dundam yépp, di ko gis bis bu nekk, teewul faatu na ci kéefër.
place boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam Abu Talib jàkkaarloo nag ak moom daanaka giiru dundam yëpp di ko gis bis bu nekk, teewul faatu na ci kéefër.
Naka noonu Abu Jahlin ak yéefar yi dëkkoon Makka yépp dañ daan gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax seen gis googee jar na jëriñ na leen dara.
Naka noonu Abu Jahlin ak yéefar yi dëkkoon Makka yëpp dañ daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen gis googu jar na jëriñ na leen dara, moo xam altine lañ ko gis wala ajjuma wala waxtu yi yëpp lañ ko daan loola jëriñu leen dara.
Moo xam altine lañ ko gis wala ajjuma wala waxtu yi yépp lañ ko daan gis, loola jëriñu leen dara. Naka noonu sun baay Ibrahim baayam faatu na ci kéefar moom itam, moo xam baayam dëggantaan lañ wax wala bàyyi taxam lañ wax, ku ci ne gis na Ibrahim te teew koo faatu ci kéefar.
Naka noonu sun baay Ibrahim baayam faatu na ci kéefar moom itam, moo xam baayam dëggantaan lañ wax wala bàyyi taxam lañ wax, ku ci ne gis na Ibrahim te teew koo faatu ci kéefar.
Kon wax ji wax la joo xamante ne wax ju rëy rëy la, wax ju garaaw la.
Kon xamante ne wax ju rëy la, wax ju garaaw la.
Ba tey boo demee ci ifaadatu ahmadiya xëtum 40, da nga fekk mu wax ne taifatun min asxaabina law ijtamaha akaabiru aqtaabi hadihi l ummati ma wadinu shahratan min ahadina.
Ba tey boo demee ci Ifaadatu Ahmadiyya xëtum 40, da nga fekk wax ne taifatun min ashaabina law ijtama'a akaabiru aqtaabi hadihi ummati ma wazanu shahratan min ahadina.
Nee na ab kuréel ci ay àndandoom, nee na bu ñu dajale woon ponkali aqtaab yi ne ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wàllu yi gën a mag la bëgg a wax, nee na ñooñu bu ñu leen dajale woon seeni ngëneel ak seeni mbaax ak seen lépp buñ ko peesee du tolloog benn kawar ci koo xamante ne ay àndandoom la bokk.
Nee na ab kuréel ci ay àndandoom, nee na bu ñu dajale woon ponkali aqtaab yi ne ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wàllu yi gën a mag la bëgg a wax, nee na ñooñu bu ñu leen dajale woon seeni ngëneel ak seeni mbaax ak seen lépp buñ ko peesee tolloog benn kawar ci koo xamante ne ay àndandoom la bokk.
Kon wax jooju tamit wax la joo xamante ne ju garaaw garaaw la, ndax loolu li muy tekki mooy ay àndandoom ñoo gën saxaaba yi, ay àndandoom ñoo gën mboolem ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon wax la joo xamante ne ju garaaw garaaw la, ndax loolu li muy tekki mooy ay àndandoom ñoo gën saxaaba yi, ay àndandoom mboolem ñi àndoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu ngay dégg ci wax jooju.
Loolu ngay dégg ci wax jooju.
Wax ji ndax wax gën na koo garaaw, ndax wax gën na koo ñaaw ci yoonu lislaam.
Wax ji wax gën na koo garaaw, ndax wax gën na koo ñaaw yoonu lislaam.
Képp koo xam ne am nga pas-pas yu mel nii, baya boo nga teel cee daytalu te xam ne lii boroom xel mu mat sax du ko fas.
Képp koo xam ne am nga pas-pas yu mel nii, baya boo nga teel cee daytalu te xam ne lii boroom xel mu mat sax du ko fas jullit na boo xamante ne jullit bu set wecc la, ngëm Yàlla amit set wecc.
Jëlil na nag jullit boo xamante ne jullit bu set wecc la, ngëm Yàlla amit set wecc. Pas-pasu juróom-ñeenteel bi, boo demee ci Arrimaax ca Hamish ba, da nga fekk mu wax ne ci safxa bi nga koy fekk mooy 153, 153, mu ne innahum laa yantiquuna illa bima yushaahiduun
Pas-pasu juróom-ñeenteel bi, boo demee ci Arrimaax ca hamish da nga fekk mu wax ne ci safxa bi nga koy fekk mooy 153, 153, mu ne innahum la yantiquuna illa
Mushahada, maanaam laa yantiquuna illa bima yushahidun, lépp loo xam ne ñu ngi koy wax lu ñu jàkkaarlool la. Ñu ne ñoom seeni xeeti jaamu Yàlla yu bari ak seeni ahkaam dañ koy jëlee ci Yàlla directement, mu nekk xaas, ñu jagleel leen ko, ñu koy jagleel ñoom itam seeni xawaas. Ñu ne loolu yoon awaam bi nekku ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi ko suñ borom daan jox dafa am yu mu daan jagleel xawaas yi ak yu mu daan jagleel amatu naas yi. Mu ne kaana yalqaa ila ummatihi al amrul xaas lil xaas.
Amrul xaas lil xaas.
Lii ba tey wax la joo xamante ne wax ju kiimaan la, waaye wax ju jaxasoo lool la, Ndax kii wax lu mel nii dafa bëgg a wax, dafa bëgg a séddale
Jaxasoo lool la. Dafa bëgg a séddale
li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon ci ñaari xaaj: lii jëm ci ay xawaas, lii jëm ci ay awaam. Naka noonu it da nga ciy déggee kii day wax ne seeni atteeg seeni mbir dañ koy jëlee ci Yàlla directement, te yonente yi sax sariya bi leen seen borom daan jox daf ko daan jaarale ci Jibril. Ñoom nag ñu wax ne dañuy jël seeni ahkaam ak seeni mbir di ko jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala directement, du jàdd fenn. Yi daal yëpp ay boo ko xoolee ay wax la yoo xamante ne wax yu jaxasoo la, wax yu garaaw a garaaw la.
Wax yu garaaw a garaaw la.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Su loolu jàllee, ñu bëgg a def ay leeral ci yennati pas-pas yoo xamante ne lenn ci kuréeli jullit yi fas nañu ko, Lenn ci kuréel yi nga xam ne dañuy askanu ci lislaam fas nañu ko, muy ay pas-pas yoo xamante ne nag pas-pas yu garaaw garaaw la.
Fas nañu ko. Pas yu garaaw garaaw la.
Pas-pas la yoo xamante ne ay kufriyaat la, waaye ay bidaa la, ay dalaalaat la.
Ay dalaalaat la.
Pas-pas yi kéefër la, pas-pas yi bidaa la, pas-pas yi cànkute la.
Pas-pas yi cànkute la.
Kon képp koo xam ne fiir nga ci sa diine, bëgg nga sa diine, bëgg ngaa mucc ba ëllëgee, ba yabu nga teel a moytu pas-pas yu mel nii.
Pas-pas yu mel nii.
Képp koo xam ne it am nga pas-pas bu mel nii rek, ba yabu nga teel caa génn.
Ba nga teel caa génn.
Soo demee ci Jawahirul Maani, borom téere bi dafay wax ne: inna hadha al wird iddaxarahu lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yuallimhu li ahadin min ashaabihi li ilmihi sallallahu alayhi wa sallam bi taxiri waqtihi wa adami wujudi man yudhiruhu allahu ala yadayhi.
Jawahirul Maani, min ashaabihi Allahu ala yadayhi.
Pas-pas bi ci njëkk, boo demee ci téere bi di Jawahirul Maani, da nga fekk borom téere bi di wax ne wirdi wii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma ko dencaloon, xamulu ko woon kenn ci ay saxaabaam.
Pas-pas bi ci njëkk, téere bi di Jawahirul Maani, borom téere bi di wax daf ma ko dencaloon, Kenn ci ay saxaaba.
Ba àgg ci ma wax ne li tax ma defoon ko mooy waxtoom jotagul woon, gisul woon it kenn koo xam ne mën naa yor wirdu wi.
Wax ne li tax ma defoon ko mooy waxtoom jotagul, Koo xam ne mën naa yor
Masalan kenn ci saxaaba yi attanul woon wirdu wi. Mu ne loolu moo taxoon.
Mu ne loolu moo taxoon.
Wax jooju nag wax ju rëy la, waaye wax ju garaaw la.
Waaye wax ju garaaw la.
Ndax képp koo xam ne gëm nga wax ji, weddi nga aay bi di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan.
Képp koo xam ne gëm nga wax ji, weddi nga aay Lakum al islaama diinan.
Ndaxte kat aay bi bi muy wàcc, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom da ko ne waxal ne tey sun borom ci boppam dafa wax ne kon al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matalal naa leen seen diine, wa atmamtu alaykum ni'mati, ma matalal sama xewal ci yéen, wa raditu lakum al islaama diinan.
Aay bi bi muy wàcc, sun borom ci boppam dafa wax naa leen seen diine, alaykum ni'mati, sama xewal, Lakum al islaama.
Loolu nag ba muy am booba wirdi wii bokku ci.
Wirdi wii
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi ba jóge fi, te benn wirdi ci mboolem xeeti wirdi yi ñu naan yonente bi daf maa feeñu jox ma ko, benn ci xeeti wirdi yooyu nekk fi woon. Kon xeeti pas-pas yi ku ko yor, say pas-pas dàqonte na ak aaya bi, te alxuraan moom ku ci weddi benn aaya weddi nga lépp.
Weddi nga lépp.
Naka noonu aaya bii di wax ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata.
Unzila ilayka min Ma ballaghta risalata.
Képp koo xamante ne am nga xeeti pas-pas yi, weddi nga aaya bii, ndax aaya bi dafa wax ne yaa ayyuha rasul, yow yonente bi, balligh, na nga jotli, ma unzila ilayka, lépp loo xam ne wàcceef na ko ci yow, min rabbika, te mu tukkee sa borom, wa in lam tafal, te boo ko defut nag, fa ma ballaghta risalata.
Ndax aaya balligh, na nga rabbika, te mu tukkee sa Ma ballaghta Kon ki gëm
Kon ki gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa nëbboon wirdi wi, iddaxarahu lii rasulullahi, daf ko nëbboon, joxu ko woon kenn ci saxaaba yi, ba jóge fi, ginnaaw gi mu ñëw di ko jox ay nit.
daf ko nëbb, ko woon kenn ci sax ba jóge Gi mu ñëw di ko
Ku gëm loolu ak xeeti gëm-gëm yooyu, képp ku ko gëm weddi nga aaya bi.
képp ku ko
Te alquran, comme li ma waxoon léegi, ku ci weddi benn aaya rek weddi nga léppi alquran.
ku ci weddi benn Léppi alquran.
Kon la shakka anna nisbatal kitmaan ilayhi sallallahu alayhi wa sallam kufrun bi ijmaahi al ulama.
Kufrun bi ijmaahil ulama.
Ak nëbbu, nëbbu ci ab yonente, képp ko nga askan ab yonente naan dafa nëbboon mbir, loolu kéefër la, loolu kéefër la.
Ak nëbbu Kéefër la, loolu kéefër la.
Loolu nag boroom xam-xam yépp ci dëppoo, boroom xam-xam yépp ci dëppoo.
Borom xam-xam yëpp
Moo tax Tawxiid boo ko dee jàng ci primaire, maanaam booy door a tàmbali, lañ lay xamal ne yett dafa araam ci ab yonent, mooy kadibun ak xiyaanatun ak kitmaanu. Ab yonent araam na ci moom muy fen wala muy wor wala muy nëbbu dara ci liñ ko yónni, lépp lay jot li. Kon ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dencoon werd sàngam ba waxtu sàngam mu indi ko jox ko diw sàngam, xeeti pas-pas yooyu ku ko gëm, loolu nga gëm kéefër la, yaa ngi jiiñ yonent yi loo xamante ne dafa jomb ci ñoom. Pas-pasu ñaareel bi ba tey, qaala fi jawahiril maani, ci téere bu ñuy wax jawahirul maani, mu ne: inna al marrata al wahidata min salaati al fatihi taadilu kulla tasbihin waqaa fi l kawni wa kulla dhikrin wa kulla du'ain kabirin aw sagirin wa taadilu tilawata al qur'ani 6000 marra. Loolu boo demee ci jawahirul maani danga ci fekk wax ji, mu ne benn per, maanaam benn yoon boo jàng salaatul fatihi mi ngi tolloog taadilu kulla tasbihin, mi ngi tolloog bépp sabbal boo xam ne mas naa tàbbi ci kawnu bi. Loolu nag ci kawnu bi la yàgg na, yonent yépp dugg nañ ci biir ak sabbal yi ñu masoon a sabbal. Waaye wa kulla zikrin, ak gépp tudd Yàlla guñ mas a tudd Yàlla, wa kulla du'ain kabirin aw sagirin, wala gépp ñaan gu mag wala ñaan gu ndaw, nee na loolu lépp day tolloog moom. Waaye ba tey taadilu tilawat alqur'ani 6000 marra, ba tey dafay tolloog jàng alquran 6000 yoon, 6000 yoon. Loolu ba tey pas-pas la boo xamante ne lii képp ko ko fas génn nga ci lislaam, génn nga ci lislaam, génn goo xam ne génn gu leer la. Ndax lenn luy tolloog alquran 6000 yoon, naka noonu tamit sabbal bu ñu mas a sabbal ci kawnu bi, mboolem yonente yi dugg ci ba ci ulul azmi duggaale ci biir, bépp sabal boo xam ne mas naa tàbbi ci kawnu bi, nga ne nga jàng lii benn yoon moo ko gën. Te loolu ngay jàng jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu ko woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko saxaaba yi laajee anaka naka la ñuy jullee ci yow, salaatu gam leen joxoon mooy salaatul ibrahimiya, te mooy salaatu gi nga xamante ne allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Salaatu gii ak bépp siira boo xamante ne salaatu bi ñëw na ci, boobu mooy bi gën ci salaatu yi, ndax moo jógee ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te joxu ko ay ngëneel yu toll nii, waxu ca dara luy nuroog lii. Kon lii moom itam xeetu pas-pas la boo xamante ne képp koo ko fas jàpp ne salaatu boobu am na lii ci ay ngëneel, lamboo na ko, moo gën bépp sabbaal, bépp zikar, bépp tudd Yàlla boo xamante ne tàbbi na ci kawnu bi bañ ko bindee ba léegi, ak 6000 kaamil yu ñu wàccee. Ku gëm loolu pas-pas la boo xamante ne ku ko gëm loolu dafay génne nit ki ci lislaam. Kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu di kon ñaari pas-pas ak noonu. Pas-pasu ñetteel bi, boo demee ci téere bu ñuy wax al ifadatul ahmadiya, dafa wax ne man lam yactaqid annaha ay salaatul fatihi, ku fasut ne min al quran lam yusib sawaaba fiha. Nee na ki nga xam ne dafa jàpp ne salaatul fatihi bokkul ci alquran day, ki fasut loolu, nee na kooku boo ko jàngee du ci am tuyaaba. Kon ki koy jàng ngir mu am ci tuyaaba, kon day fas ne salaatul fatihi moom dafa bokk ci alquran. Ba tax ñuy wax na nag kon képp koo xam ne fas nga ne alquran ji am na leneen lu ci bokkaat, weddi nga aaya bi suñu borom di waxoon ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la abizun. Weddi nga it aaya bi di wax ne wa innahu la kitaabun aziz laa yatihi al baatilu min bayni yadihi wala min xalfi. Téere la boo xamante ne téere bu tedd la, mënee su ko dolli, mënee su ko wàññi. Te téere bi nag bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jóge boobu salaatul fatihi bokku ci. Kon ki am pas-pasum ne salaatul fatihi dafa bokk ci alquran, kooka gëm na alquran dolli nañ ko. Te képp ku gëm ne alquran dara dolli ku ne ci gannaaw bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee, loolu ba tey pas-pas la boo xamante ne kéefar la, ñu moytu ko bu baax a baax. Kon daal nañu xam ne nit ñi faaw ñu nekk ñaari xaaj. Benn, nga gëm ne salaatul fatihi moo gën alquran, ci alquran la bokk. Soo ko gëmee su boobaa génn nga ci lislaam, génn goo xam ne gu leer la. Naka noonu it nga gëm ne bokkul ci alquran, gëm ne it alquran na ko gën fuuf, su boobaa kon génn nga ci tariqa bi boo ko yëgee ak boo ko yëgut, soo ko yëgee ak boo ko yëgut. Loolu mooy ñetteelu pas-pas bi. Ñeenteelu pas-pas bi ba tey boo demee ci al ifadatul ahmadiya, da nga fekk mu ne yudau lii minbarun min nuurin yawma alqiyaama wa yunaada munaadin xata yasmahu kulla man bil mawqif.
Yaa ahlal mawqifi haada imaamukum alladi kuntum tastamiduuna minhu min gayri suhurikum.
Yaa ahlal mawqifi haada imaamukum alladi kuntum tastamiduuna minhu min gayri suhurikum.
Wa dakarahu aydan fi kitaabihim Bughyatul Mustafid.
Wa dakarahu aydan fi kitaabihim Bughyatul Mustafid.
Boo demee ci Ifaadatul Ahmadiya da nga fekk boroom téere ba wax ne bis penc das may tegal ab minbar boo xam ne ci leer lay doon, mooy bis penc, taxawaay bis penc ba.
Boo demee ci Ifaadatul Ahmadiyya da nga fekk boroom téere ba wax ne bis das may tegal ab minbar boo xam ne ci leer lay doon, mooy bis penc, taxawaay bis penc.
Nee na bu ko defee am ku jóg woote ba ñëpp di ko dégg, kulla man fil mawqif wala kulla man bil mawqif, mu ne yaa ahlal mawqif, yéen ñu ne ci taxawaay bii, haada imaamukum alladi kuntum tastamiduuna minhu min gayri shuurikum.
Nee na bu ko defee am ku woote ba ñëpp di ko dégg, kullu man fil mawqif wala kullu man bil mawqif, yaa ahlal mawqif, yéen ñu ne ci taxawaay bii, hada imaamukum alladi kuntum tastamiduuna min gayri shuurikum.
Kii mooy seen imaam bi nga xamante ne ci moom lañ leen daan tëbbe, yéen ñëpp ci moom ngeen daan tëbboo te yëgu leen ko woon.
Kii mooy seen imaam bi nga xamante ne ci moom lañ leen daan ci moom ngeen daan tëbboo te yëgu leen ko.
Te imaam boobu la mu ci jullu mooy Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam, moom mooy toog foofa.
Imaam boobu la Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam moom mooy toog foofa.
Te nañ bàyyi xel ne mawqif boobee yonente yëpp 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 ña nga fa, yeneen awliyaullahi yëpp nga fa, képp ku baax nga fa.
Te nañ bàyyi xel ne mawqif boobee yonente yëpp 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 yeneen awliyaullahi yëpp képp ku baax wax ne moom mooy toog wax ne ñëpp moo leen doon kooku li mu bëgg a wax moom moo gën yonente yi, moo féete kaw yonente yi, yonente yi ci moom lañ daan tëbboo.
Ñu wax ne moom mooy toog wax ne ñëpp moo leen doon tëbbu. Kon kooku li mu bëgg a wax foofu mooy moom moo gën yonente yi, moo féete kaw yonente yi, yonente yi ci moom lañ daan tëbboo. Ba tey lii pas-pas la boo xamante ne ku ko pas ba nga teel cee deltu gannaaw, teel a génn ci xeetu pas-pas bi mel noonu.
Tey lii pas-pas la boo xamante ne pas teel ci deltu gannaaw, teel a génn ci xeetu pas-pas bi mel noonu.
Ndax kat leeral na ci pas-pas bi nañ ne moom daal moo féete kaw yonente yi, moo féete kaw képp ku baax ku dul moom, te loolu lu jomb la, loolu lu mënta nekk la.
Ndax leeral na ci pas-pas bi nañ ne moom daal moo féete kaw yonente yi, moo féete kaw képp ku baax ku dul moom, te loolu lu yomb, loolu lu mënta nekk la.
Kon ñu ñëw ci pas-pasu juróomeel bi, al aqidatul xaamisa. Ba tey wax na ci Jawahirul Maani xatum 105 te mooy 105, mu ne laa tuqra'u jawharatul kamal illa bi taharatil maiya. Mu ne jawharatul kamal kenn du ko jàng ci lu dul laabug ndox. Mbokk yi, alquranul karim, saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan jàng ci lu dul laabug ndox, dañ ko daan jàng ci ak tiim, dañ ko daan jàng sax ci lu dul ak laab. Alquran li ñu tere mooy yëkkati kaamil bi, yor kaamil bi ci sa loxo ci lu dul ak laab, te loolu sax am na wuute, waaye lu ci mën a am rek lañ ca tere mooy jël kaamil bi ci lu dul ak laab. Moom nag mu wax ne jawharatul kamal ci boppam kenn du ko jàng ci lu dul laabug ndox. Lii kon xeetu tashrix bu bees teq la boo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon ak ay saxaabaam. Lii ak ñeme la ak xuus ci diine, di ca wax lu la neex, di ca waxee sa bànneex. Pas-pasu juróom benneel bi ba tey boo demee ci al ifadatul ahmadiya xatum 56, da nga fekk mu wax ne nahaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tawajjuhi bil asmaai al xusna wa amarani bi tawajjuhi bi salaati al fatih. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere muy ñaan ci asmaul xusna, waaye moo ko digal muy ñaan ci salaatul fatih. Kon loolu li muy tegtale mooy yonente bi moo ko tere loo xam ne Yàlla ko digle. Loolu mooy li mu bëgg a wax, digal ko loo xam ne Yàlla diglewu ko. Lii nag mbir mu kéemaane kéemaan la, waaye mbir la moo xamante ne mu rëy la, ndax sunu borom dafa wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla sunu borom ci boppam am na ay tur yu rafet, nañ ko ñaan ci turam yooyee. Moom nag mu wax ne lii nga xam ne Yàllaa ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. Mbokk yi, loolu nan la mën a amee? Lii kon dëgër fit la, waaye ñeme la, waaye lii wax ju rëy rëy la ci shariatul muhammadiya. Naka noonu boo ñëwee ci pas-pasu juróom ñaareel bi ci Jawahirul Maani ba tey xatum 180, dafa wax ne man xasala lahu nadaru fiina yowma aljumaati aw al ithnayni yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaabin. Naka noonu ñëw na ci Bughyatul Mustafid, nee na képp koo xamante ne xool na suñu jëmm bisub àjjuma wala bisub altine, dafay tàbbi aljanna te kenn du ko xisaab, kenn du ko xiqaab, maanaam kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé, kenn du ko mbugal. Donte sax ki ko xool ab yéefar la, nee na suñu borom dana ko may mu faatuwaale ngëm. Mbokk yi, wax ji ndax wax gën na koo rëy? Ndax wax mën naa gën a rëy lii? Fa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiban li yudilla annaasa bi gayri xiin. Sos ay mbir fent ko, di ko duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko duural suñu borom tabaraka wa taala, di ci sànq nit ñi, pas-pas yoo xamante ne yu garaaw la, nga def ko ci bopp nit ñi, lii lu jara moytu la. Ndaxte kat kii moom boo ko xoolee teg na boppam place bu féete kaw place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, place boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam Abu Talib jàkkaarloo nag ak moom diiru daanaka giiru dundam yëpp, di ko gis bis bu nekk, teewul faatu na ci kéefër. Naka noonu Abu Jahlin ak yéefar yi dëkkoon Makka yëpp dañ daan gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax seen gis googee jar na, jëriñ na leen dara? Moo xam altine lañ ko gis wala ajjuma wala waxtu yi yëpp lañ ko daan gis, loola jëriñu leen dara. Naka noonu sun baay Ibrahim, baayam Faatu na ci kéefar moom itam, moo xam baayam dëggantaan lañ wax wala bàyyi taxam lañ wax, ku ci ne gis na Ibrahim te teew koo faatu ci kéefar. Kon wax ji wax la joo xamante ne wax ju rëy rëy la, wax ju garaaw la. Ba tey boo demee ci Ifaadatul Ahmadiya xëtum 40, da nga fekk mu wax ne taifatun min ashaabina law ijtamaha akaabiru aqtaabi hadihi al ummati ma wadinu shahratan min ahadina. Nee na ab kuréel ci ay àndandoom, nee na bu ñu dajale woon ponkali aqtaab yi ne ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wàllu yi gën a mag la bëgg a wax, nee na ñooñu bu ñu leen dajale woon seeni ngëneel ak seeni mbaax ak seen lépp, buñ ko peesee du tolloog benn kawar ci koo xamante ne ay àndandoom la bokk. Kon wax jooju tamit wax la joo xamante ne ju garaaw garaaw la, ndax loolu li muy tekki mooy ay àndandoom ñoo gën saxaaba yi, ay àndandoom ñoo gën mboolem ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ngay dégg ci wax jooju. Wax ji ndax wax gën na koo garaaw, ndax wax gën na koo ñaaw ci yoonu lislaam. Képp koo xam ne am nga pas-pas yu mel nii, baya boo nga teel cee daytalu te xam ne lii boroom xel mu mat sax du ko fas. Jëlil na nag jullit boo xamante ne jullit bu set wecc la, ngëm Yàlla amit set wecc. Pas-pasu juróom-ñeenteel bi, boo demee ci Arrimaax ca hamish ba, da nga fekk mu wax ne ci safxa bi nga koy fekk mooy 153, 153, mu ne innahum la yantiquuna illa bima yushahiduun wa yaxuduuna an illahi wa an rasulihi al ahkam alxaasa lil xaas la madxala fiha lil aama, li annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yalqa ila ummatihi al amr al xaas lil xaas. Mu ne ñoom li ñuy wax dañ koy mushahada, maanaam laa yantiquuna illa bima yushahidun, lépp loo xam ne ñu ngi koy wax lu ñu jàkkaarlool la. Ñu ne ñoom seeni xeeti jaam Yàlla yu bari ak seeni ahkaam dañ koy jëlee ci Yàlla directement, mu nekk xaas, ñu jagleel leen ko, ñu koy jagleel ñoom itam seeni xawaas. Ñu ne loolu yoon awaam bi nekku ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi ko suñu borom daan jox dafa am yu mu daan jagleel xawaas yi ak yu mu daan jagleel amatu naas yi. Mu ne kaana yalqa ila ummatihi al amrul xaas lil xaas. Lii ba tey wax la joo xamante ne wax ju kiimaan la, waaye wax ju jaxasoo lool la, ndax kii wax lu mel nii dafa bëgg a wax, dafa bëgg a séddale li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon ci ñaari xaaj, lii jëm ci ay xawaas, lii jëm ci ay awaam. Naka noonu it da nga ciy déggee kii day wax ne seeni atteeg seeni mbir dañ ko jëlee ci Yàlla directement, te yonente yi sax sariya bi leen seen borom daan jox daf ko daan jaarale ci Jibril. Ñoom nag ñu wax ne dañuy jël seeni ahkaam ak seeni mbir di ko jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala directement, du jàdd fenn. Yi daal yëpp ay boo ko xoolee ay wax la yoo xamante ne wax yu jaxasoo la, wax yu garaaw a garaaw la.